Mère Ndeye Khady Gueye mi ngi Kaolack.
Ah, yow yaa ngi jël sa wàll ba tey. Ah, bëgg ngeen sama heure bi nag.
Non, yaa ngi ndukumaan xam nga.
Tribune yéene kaay nee na.
Nee na lan?
Li ngeen doon waxtaane léegi nii.
Mooy lan?
Wax ji, wax ji.
Waaw.
Mooy yokkuteg njëg gi ci réew mi te nguur gi muutuwaale ko wala mu tële ci.
Nga ni?
Xam lu mu ciy wax.
Non, tëlewuñu nag.
Cell ak celluk nguur gi ci njëkk yu nga xam ne dafay yokk wàllu mu.
Ay nelaw.
Nelaw la.
Te kuy nelaw lañ mën a yee.
Wala kuy nelaw nelaw lu.
Mais kuy nelaw nelaw kenn mënu ko yee de.
Waa lii nelaw nelaw lu la wala ak nelaw? Parce que nag njëkk yoo xam ne yow da nga ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, président Diomaye def déclaration ne wàññi nañu njëkk yi.
Waaw, wallaay.
Waaye boo demee sa marché, safaan ba ngay gis. Tey ñi nga xam ne ñun ñëpp suñu soxna yi, koo si jox 1000 mu ne la yokkal.
Ñun ñëpp génne ma si soxna laa.
Ñun ñëpp.
Waaw.
Mais da ngay jël dépasse.
Damay encaissé moom.
Koo si jox 1000 doyul.
Waa, dëgg la.
Ndax njëkk yu nga xam ne ni kenn xamul lu koy yokk. Le gouvernement donc peine à expliquer la hausse des prix. Mais nañ ñu leeral, nañ ñu wax. Ñu waxtaane ko rek.
Ana li xew?
Réewum dialogue la.
Non, non. Ñoom
Réewum dialogue la. Duñu réewum defante, nañ ko waxtaane.
Nee na ñoom duñu dialogue.
Waaye duñu dialogue moo tax réeroo am na.
Waaw.
Abdou Mbow nag lii lay wax Serigne Gueye Diop, nee nag boo waxee war ngaa wax, boo waxul war ngaa wax, kon waxal. Bàyyi fëgg jaay gi te wax ci njëg yi.
Waaw. Lii Lii moo këtt na jonn de.
Na wax ci lii. Waaw, waaye léegi mën nañu comprendre am réew moo xam ne bu dee gerte rek, ñun dañuy bay gerte bay bërëngu.
Ah.
Te diwlin di fi cher.
Jaaxal nañu de, te ñoo ko wax, nee nañ campagne baax na.
Te campagne bi neex na.
Waaw.
Gerte gaa ngi jaabaa jonge. Ah waa, campagne bu neex te diwlin bi njëg li neexul.
Waaw.
Loolu mooy lan?
Waaw.
Waaw, nañ waxante dëgg nag. Tribune yéen a kaay nee na wax ji, wax ji lii la. Wax ji, wax ji mooy Barthélémy Dias démb nag.
N'abdique pas.
Mayewul dara.
Ah waaw.
Mayul dara Sonko. Mayul dara Diagne Ndiaye. Mayul dara gaañ. Nee na Sonko, mu neex la mu naqadi la, jàppal ne ba fii ñu toll nii man maay maire.
De Dakar.
Je reste le maire de Dakar. Te ni nga doxalee.
Waaw.
Jël mairie ba accaparé ko.
Waaw.
Nga ne danga may forcer génne ma fa, jël takk der yi tuur leen.
Waaw.
Ne Barthélémy Dias bu mu dugg. Terew maa nekk maire.
Lii la Viviane di naan ku mu neexul toppal fële.
Mais mu ne Sonko la bu la neexul.
Toppal na le.
Walf Quotidien ne nii Barth tire dans tout le temps, bàyyiwul dara, moom daal dafa doon betey rek.
Waaw.
Tararal gu dul jeex, mayul dara kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko laa la wax ci yéenekaay bi di Les Échos.
Allahu akbar.
Mi ngi Barthélémy Dias descend donc en flamme Diagne Ndiaye bii moom Diagne la ko jagleel. Nee nag bu la wóoree ni je serai l'absent le plus présent dans vos rêves et vos cauchemars. Boobu Sonko ko moom. Yow booy génte sax danga may génte. Maa lay teree ne la maa nekk sa bëñ bi metti. Maa nekk sa bëñ bi metti. Nee na fu mu nekk nii nag, pour les billets d'avion et la nourriture, il compte dépenser donc une vingtaine de milliards. Lii ci organisation JOJ la. Waaye lii kon organisation bi koppar baa ngi jaabaa jonge de, xaalisu kase la de. Nee na wàllu Dakar anamu. Baat lii rek lay laaj, mais wàllu Dakar anamu ci coow lii. Xam nga Diagne Ndiaye génnoon na tontu, nee na lii moom bañ na ko ba bi ñu ko doon jox salaire sax dafa bañ, ndax coow lii la doon ragal. Lee fa yéene kay daal di dikk ba tey ci Barthélémy Dias qui vide son sac. Lépp lu ko metti woon nag sotti na ko. Nee na ko di nga doxalee nii braquage la de, braquage la de. Ay samba boy ñoo koy def te joxinu samba boy nga def braquage la. Si vous pensez que vous avez été élu pour arracher des postes de député ou de mairie, vous vous trompez lourdement. Juum nga, da nga ma bëggoon toroxal. Nee nga man nga bëggoon toroxal. Nee na la mais bii du jàll nag. Xanaa laajoo Abdoulaye Wade kan mooy Barthélémy Dias? Xanaa laajoo Macky Sall kan mooy Barthélémy Dias? Yow Barthélémy Dias bi nga xam yow Sonko moom mooy sa xarit.
Tooy Waaw.
ka nekkoon sa wet. Waaye Barthélémy Dias bi war a jàkkaarloo yow.
Mën na defante.
Di nga ko yëg, di nga ko gis.
Maa la ko wax.
Nee na ko di nga ko yëg te di nga ko gis.
Te maître Moussa Diop sortiem bi démb firndeel na ni kon acharnement lañ def sur la personne de Barth.
Mu ngoog.
Loolu Nee na lan?
Le point actu daal di dikk. Daal di dikk fii réew mi toll. Ak parti bi ki ko yor di président Diomaye. Ak ña ko yor di waa PASTEF. Nee na da di guléet ñu gis parti bu nekk au pouvoir.
Waaw.
Am ñu nekk ci ñoo xam ne lu leen neex wax, lu leen neex def, nawloo ñu sax président bi.
Loolu la ñu gis.
Eh déedéet, nee
Une première dans un parti au pouvoir.
Nee nañu c'est la démocratie partout.
C'est la démocratie ba loola neex nga wax sa président de la République.
La liberté d'expression.
Liberté d'expression ba loola neex wax. Mi ngi nii. Waly Diouf Bodiang lu ko neex wax, dara safu ko. Fadilou Keïta dara safu ko. Guy Marius Sagna lu ko neex wax. Nee nañ lii mooy liberté de lan, d'expression et de ton.
Waaw.
Ah.
Démocratie.
Waa, ndax dana wëy, ndax ñi ka fi defoon gis nañ fi ñu mujj. Ah ok, laaj ko dans sa xox Maguette Thiam ci Abdou Diouf. Laaj ko mi ngi nii, Wade n'a pas accepté la direction unifiée du professeur Abdoulaye Bathily. Laaj ko Moustapha Cissé Lo, Sori Kaba, Moustapha Diakhaté ak président Macky Sall mii seen diggante. Waaye nee nañ dama ne xanaa ñoom dañoo fàtte ne Diomaye mii du Macky.
Déedéet.
Diomaye mii du Abdou. Diomaye mii du Abdou.
Waaw.
Ah, du benn nag. Diomaye lu mu mën nangu da lay wóor ne Macky mi du ko nangu.
Ah, parce que Waaw.
Abdou mi du ko nangu. Beneen Abdou ba du ko nangu.
Parce que kenn proposé wu leen, xëy na ñoom ñoo proposé seen bopp.
Yàlla baax na, li ci kanam raw li gët. Lu mu ci manti doon yokku na de. Grand Place nee na ñàkkum xëy mi dafa yokk ci miim réew.
Bu baax.
Andi lan moo waral ñàkkum xëy mi yokk? ANSD moo def rapport 2024, du samay kàddu. Ñoo xayma gis ne jamonoy Abdou Gueye gi daal yokku na, dikkaat na. Xale yi di toog ci taatu potolampe, taatu garab bi di naan attaaya.
Boo koy taux de chômage moom bu ñu koy wéy comme ni ñu doon wax sànq.
Ah.
Koy xamee.
Waaw.
Njëgu warga ak suukar, rythme bi muy jaree.
Billaay, ak mégo cigarette.
Ah waaw, bu ñu koy jënd bu baax rek, xam ne taux de chômage bi yokku na.
Boo tuxee abal ma.
Waaw.
Ana le public. Le public mi ngi nii, nee na li mooy coow li, coow li, coow li mi ngi.
Waaw.
Ñàkkum xëy mi, ndax ñoom bu ñuy dikk ci ndaw ñi lañ ko jaarale. Xamal leen ne kon bu ñu ñëwee seen jàmbat jeex. Jàmbatu ndaw ñi moo nekkoon amum xëy wala ñu jël gaal gi dem. Ñu ne bu ñu ñëwee dootoo leen jël gaal gi, fi ngeen di toog tekki fi.
Waaw.
Waaye li ñu gis, au lieu ñu yokk xëy mi, ñàkkum xëy mi la ñu yokk. Xale yaa ngi nii, ñu si jotoon am as néew di taaba taaba si Jakarta yi.
Lu Mimi Touré doon wax.
Ña ngay grève.
Mimi Touré lu mu daan wax?
Lu mu wax?
Accélérer la cadence.
Waaw.
Fii dafa mel dañuy accélérer la décadence. La décadence. Ah, lépp chute libre, lépp chute libre.
Thierno dama ko bëgg.
On accélère la décadence.
Ah. Nee na mi ngi nii, niñ ko accéléré décadence boobu nag moo tax xëy mi moom fu mu nekk ndaw ñi. Ku si nekk loo xam def.
Waaw.
Lépp nërmel.
Xale yaa ngi nii, yaakaar gi ñu amoon yëpp tas na. Marchand ambulant yi as néew ña fa doon daje.
Waaw.
Ñoom dañ ne salaamaaleykum di defanteex ñoom.
Woy xaar mbay ba léegi mu ñëwaat de.
Xale yi ku leen juróon yërëm leen. Chimère, xam nga ne mënoon nga maa tegal loolu.
Waaw, mu ne ni moom woy boobu moom.
Benn cigarette 40 bokk ko. Ñoo gore bu ñuy attaaye.
Waaw.
Da ngay cotiser. Lu ko may doo naan.
Waaw.
Noo xale yi ku leen juróon.
Waaw, yërëm leen.
Non, yërëm leen, wax fa dëgg neex yàlla. Jamono jii nag xale yooyu nga xam ne ku leen juróon yërëm leen te ñu doon kolkolaatu ci li nga xam ne moom mooy Jakarta yi. Tribune yéen a kaay nee na démb tàngoon na de sa Ziguinchor. Waa Ziguinchor ñi yoroon deux motos yi, deux roues yi. Nee nañu dañoo mujje rek delloo si gatsa gatsa gi. Ana Tribune.
Ay waay.
Gatsa gatsa gi la ñu andiwaat. Barricade, jàkkaarloo takk deere di defanteex ñoom. Ndax lan? Nii ñu bëgg a organiser lii nga xam ne moom mooy secteur bi, ànduñu si. Cher na lool ci ñoom, dañu bëgg ñu xoolaat ko. En colère, des conducteurs de moto Jakarta contestent donc déjà la décision de l'État. Boo demee sa Tambacounda, ñoom borom moto yi également dañoo génn xale yi sa l'école ba. Ndax nee nañu ni ñu ko doxalee nii du noonu.
Ak Ziguinchor dañoo génn nii ci
Ziguinchor tamit.
Thiès. Y en a
Nee nañu ni ñu ko bëgg a doxalee nii du noonu. Nañ ko xoolaat. Li ñu war a xoolaat tam ci réew mi bari na.
Ils ont appris aux gens à faire la manifestation, ils n'ont qu'à assumer.
Keroog tës moom lañu doon waxtaan.
Bi Jakarta yi di kii yëngatu. Moto Jakarta yi bi ñuy yëngatu.
Waaw.
Waa ji moom daa maa demul Jakarta moom.
Kan ci?
Waa ji tukki rek.
Non, kii.
Mi ngi ci réew mi.
Waa ji tukki, est-ce que mi ngi fi ne?
Demul Jakarta, Jakarta Indonésie.
Maa réew Jakarta.
Damay laajte quoi.
Lii nii Vox Populi nee na, xam nga ni foofu na ñu ngi ko doon waxtaanee si tës. Diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Gis nga lii lañ doon bañ ba keroog ñu ngi daan xaafu ci tës.
Ca yàlla.
Bu ñu demee bay dóorante ay jaasi di coronte. Ñun tës ki ñu fi andi woon kooku dañ ko coro cor ba loxo bi rot.
C'est yàgg na
Allahu akbar.
Tës.
Si dafa yàgg dem Bambey.
Mi ngi nii.
C'est le conflit agro-pastoral.
Hein?
Mooy le conflit agro-pastoral.
Su njuntoo Koungheul.
Dafa yàgg.
Ñii nga xam ne ñoom ñoo sàmmkat seen ak jur ñoo dugg ci toolu jàmbur. Di lekk gerte ga. Ñu xeexoo, jaas yi jolli. Mi ngi nii ñu doon mel ni ku doon jouer film horreur.
Li ay siècle la.
Non, dafa doy waar. Libération yéen kaay ñëw ci La xew tamit sa Morolan. Directeur école bi nga xam ne jàpp nañ ko. Directeur école Jacques
Pédopornographie.
Ndax bi ñu ko jàppee, la ko waral du lenn dul portable bi ñu gis ay vidéo xale yuy sëy.
Ak moom.
Mi ngi nii, pédopornographie. Te ñeneen tàmbali woon na sax fuité ci yenn sites yi. En tout cas jàpp nañu ko.
Balthazar yi bëri na ci réew mi, Waxoon naa leen ko.
C'est que réew mi sax si boppam moo mel ni ko amul kubéer.
Balthazar yi.
Réew mi comme ko amul kubéer.
Mais comment on peut faire ça à des enfants?
Ah, mi ngi nii, ay xale yu ndaw. Ay xale yu ndaw.
Te boo demee am denc na soxna.
Mais gars yi dañoo kii. Sangomar, wàllum exploitation pétrole bi. Bari li fu mu nekk nii, njott gu rafet am na. Ndax liñ doon xaar am na yokkute gu ci am di 100 000 barils yu ci dolleeku. Donc ci exploitation.
Mambay, Mën na nekk benn phénomène.
Très bien.
Waaw.
Parfois producteurs yi, boo leen sonalee nii, investisseurs yi dañuy ñëw yokk production bi, gaaw nga ci pétrole bi.
Pour dem seen yoon.
Waaw, loolu tam phénomène la, il faut ñu relever quoi.
Bon, souhaitons-nous la paix quand même.
Non, li may wax nii, c'est scientifique.
Ça reste le pétrole du Sénégal. Oui.
Boo leen ñëwee di leen teg yenn pression yi, bu ñu xamee ne yow politique yi dafa nii, da ngay hasardé wu. Dañuy yokk production bi, ngàcc pétrole bi yëpp, dem seen yoon.
Très bien.
Le Quotidien Le Quotidien nee na Pastef yëngu na, dañoo nekk ci crise.
Caaxaan de.
Loolu Abdou Aziz Diop moom moo ko wax ci Le Quotidien yéenekaay. Les militants de Pastef veulent toute donc la patrie. En tout cas loolu lañ doon xeex ci nguur Macky Sall, na ñoom dañoo jiital li nga xam ne moom mooy parti bi laata la patrie. Waaye fu mu nekk daf mel ni xëccoo bi nag moom la ñu nemmeekuwaat.
Ah non, depuis ils nous reproduisent que de la paix.
En tout cas ñoom daal séddoo gi seen boor la ñu bëgg mu nekk fa. Ku bokkul ci Pastef, ku amul carte bi doo ci bokk, doo am xëy.
Wax leen Mambay.
Kenn du la signal.
Ñu moytu chômage bi moo fi dàq Macky Sall.
Ah mais di chômage bi dina yokk parce que tamit boo amul carte kii nu mu tudd.
Pastef.
Président Bassirou Diomaye du la signal wala bu la signalee.
Non, président nee na président de tous les Sénégalais. Neel kay ministre yi duñ la.
Moo tax ma ne la Bu la signalee, dañ lay yuuxoo ci réseau yi, te comme te réseau yi kay ñoom ñooy décider kay.
Waaw.
Tamit dana toog rek jàpp si Yàlla.
Cool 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 picc yi.
Coow lu picc yi.
Taxul lu ci tool bi ñor de.
Aywa, merci beaucoup.
Ba suba.
Incha.